Waa léegi
Que ministre yi di wër nii rek, di tourner, di def tourisme bi di, mais aide carburant la.
Ba dem ci benn borom
nag boo dem ci bureau di liggéey, gaa yaa ngi wax fii bourse étranger yi. Ñu ngi xalaat ñii naan dafa amoon bourse, parce que Sénégal dañ bu ñu fàttee ni régime bi ñëw de 2021 à 2023 dañu téye réew mi. Li ndey lay laa wax ne ruine amoon na, mooy pendant 2 ans dañu perte ay perte économique ci xeex bi ñu yóbbu woon. Boo yegsee réparation la ak réconciliation, mais les administrations yi fi nekkoon continuité la, ñu ngi doon liggéey. Par contre ministres yi ñoo liggéeyoon, Habib Sy liggéeyul woon, moom lañ def PCA, Aïda Mbodj gëj na liggéey. Ñoom ñooy ñëw naan ñi daan liggéey kaay leen ngeen joxe seeni compte. Mais loolu yabaate. Toussaint Manga musul liggéey, ñëw naan ñi doon liggéey dañu leen di dàq.
Très bien. Ci Conseil supérieur de la magistrature.
La politisation de nos institutions. C'est que loolu foofu gars yi di ko bàyyi xel.
Jaar fu leen neex.
Non, ñiy liggéey, xam nga problème mooy ñiy liggéey daan liggéey, nekk ci liggéey, am ñu musul liggéey, gëj a liggéey, ñëw ne ñooy yedd ñiy liggéey.
Ak ñoo leen di dàq.
Dem di contrôler ñoom ñiy ñaan ñuy fi ñuy liggéey. Loolu mooy sama problème. Pour la justice, c'est très simple. Les assises de la justice biñ ko defee, man intellectuel yëpp laa taxawoon fii ne leen perte am na sax. Yoro Dia bu ne c'était des pertes du temps la, mais Yoro a raison. Tey nan nga mën a mobiliser toute cette magistrat yi, mobiliser ñëpp, mobiliser ñu dem tëju 3 fan, defar la ay rapport, nga ñëw taxaw ne justice foog mu réconcilier wu ak sénégalais yi. Mais pour que la justice réconcilier wu ak sénégalais, parce que ci campagne bi ak thème de campagne bi, c'était la justice, parce que ñoom ñoo yóbbu justice bi vindicte populaire. Mais li tax ñoom ñu jàpp leen, ñoom dañoo taxaw ne procureur état bi mooy jàpp ku ko neex, ne conseil supérieur magistrature bi, président ba fay toog mooy tànn ay juge di leen sànni sa xaj. Loolu la Ousmane Sonko waxoon. Boo toogee sénégalais yëpp nga ne leen conseil supérieur daf ci war a xam nga luy wax ji mooy feeg Bassirou Diomaye mu ngi toog ci conseil supérieur dafa war kàddoom gor sa wax ja. L'apologie du reniement boobu dafa war a dañ. Man affaire bi ñu génnee liste bi ñoom Birame, mais man damay félicité wu nag par contre le fait que ñu ngi ñuy fekk si, parce que début bi amee apologie du reniement, ñàkk sàmm kàddu gi, dindi appel candidature, dañ ci wéetoon. Parce que Macky Sall loolu lañ ko njëkk la du woon problème bi muy doog a toog de, ñàkk respecté mandat 5 ans, wàññi ko ak 2 ans. Man sama conscience moo ma mayul loolu. Ñu teg gor sa wax ja, taxaw ne gor sa wax ja, loolu rek la ñu defoon bañ dem ceeg moom fépp ba jóg. Mais kii dafa ne salaamaaleykum, déchirer appel candidature, ñëw ne nii wii nii non, mais nii wii nii non, Macky Sall moo yëngaloon dëkk bi, kenn nelawul.
Nee nañ
Na il faut mu wax ñu ko 5 ans kenn mënul liggéey.
Ci seeni wax nee nañ appel à candidature mën nañ ko def ci chef de quartier.
Oh non, xam nga appel candidature, xam nga tey mais ñooñu d'accord, dañu constant, d'accordal naa leen ko, parce que xam nga ñoom ñoo gagné, ne Pastef moo gagné, bañ na ko ba bi ñu gagné alliés yi, gis nga sacrifié nañu Cheikh Dieng, yeneen alliés yi nga xam ne ni peut-être que ñoom dañu gëj a liggéey wala seeni bor bari la ñu dénk ministère yi, kay moom lañ sacrifié woon ci voile bi. Guirassy, Abdourahmane Diouf la ñu yóbbu mu dem di wax ci place ministère sport. Xam nga génn fi naan budget sport sax dafa jeex 2S. Di wane projet boo xam ne ni borom projet bi nee na pareeguñ koo bind. Cheikh Dieng sacrifié nañ ko. Bamba Dièye foo koy dégg ci aéroport ba. Alliés yi ñoom dañu leen jël ranger leen teg nee yaay seen yaay kay la ñu nattal jox ko deer. Mais ku dul kooku kan moo am ñi ci des ñëpp Pastef la. Port ak lépp loo gis, port yeewu na maye joxe 50 000 pupilles de la nation. Toussaint Manga génne 25 millions dolli pupille de la nation. Ku nekk pupille de la nation du Fatima Mbengue. Mais ñoom la ngañ dem dañu constant parce que ne ñoom Pastef ñoo gagné, dañuy séddoo pouvoir bi, seeni journaliste, seeni juge, seeni lépp noonu lañ ko organisé. Li mu wax dëgg la, parce que ñoom tiim nañu 54 % yi, les 46 % kay ñoo am constance ci seen dëgg. Mais 54 % yi ñoo koy assumer, parce que 54 % yooyu lañ waxoon appel candidature, lañ waxoon dañuy génn conseil supérieur magistrature, la ñu waxoon bu ñu yegsee bonne gouvernance, te bonne gouvernance jub jubal jubbanti. Cheikh Dieng nee na ministre Cheikh Tidiane Dièye bu bonne gouvernance nekkoon ci société civile bi, moom nee nañu man dama doon jub di jubal di jubbanti, yow nga ne ma jubbanti.
Jub, jubal, jubbanti. Bassirou Diomaye Faye, ñun moom moo ñu génneel 500 millions, te moom moo jiiñ Babacar Ngom, te Babacar Ngom war a baal ñun ñu koy baalu ak, parce que Bassirou Diomaye moo taxoon ñu jàpp ni Babacar Ngom suuf ba mu jëloon njaga ñaaw du yoon. Te ba mu yàq deram.
Ndengaleer, Ndengaleer.
Ndengaleer. Mu yàq deram ba ñun ñëpp génn taxaw attaqué Babacar Ngom, honnête citoyen investisseur, tey ba teg sédiment bay bëgg a céder sédiment di ko jaay ci privé. Yow Diomaye nga am fa kër, am fay terrain, am fay suuf, te bi ñu koy wax yaa ngi attaqué doomu jàmbur bi. Man mi ci génnoon dem ci télé attaqué Babacar Ngom, moom rajo ak télé bu ma dem maa ngi ko ci baalu àq, ne ko c'était l'actuel président qui m'avait induit en erreur ca ba mu demee 2S. C'est ça. Léegi nag tey ñooñu ñooy yegg di la wax lii, di la wax lee, mais ci magistrature bi, juge Hamidou Dème, gis naa mu génn, ñu ngi koy féliciter. Parce que assises yi sax boole wuñ ko ci woon, te ku yàgg demandé justice. Man ba ma gisee assises yi, maam maître Mame Adama Gueye gisuma ko fa. Jaaxal na ma. Sur cette question aussi, j'aimerais voir des avocats yi renommés ñi nga xam ne sur les libertés, surtout ci question liberté yi, ñoom maître Moussa Sarr, parce que ku mel ni maître Moussa Sarr, sénégalais yi bàyyi nañ ko xel, défenseur des libertés la. Li xew nii di jóg nii aussi tamit bëgg naa ko ci dégg, parce que sénégalais bu am njëriñ la, xeexal na ñëpp, mais boo xeexalee ba pare day demaat toog, te à ses frais la koy defee. Maître Mame Adama Gueye yàgg naa ñaxtu affaire justice bi, mais tey ñoom Birahim Seck bu ñu génnee, ñun fekk ñu dès le début, ñun ñu naan leen du yoon bi baaxul, du yoon bi, du yoon bi, ñoom ñu yegg si ne y a pas de rupture, mais ñu ngi yegg si. Tey patron de presse yi fekk si nañu ni démocratie bi ñu ngi jëm ci dictature, foofu la ñuy waxee. Mais tey magistrat yi ñu génnee ne leen dañu non, magistrat yi ñu génnee sanctionné, ñooñu ñoo doon liggéey, parce que l'actuel président ak l'actuel premier ministre, ñoom ñooñu ne ñu woon lu xew ci justice bi xam nañ ko. Ba benn magistrat jugé na fi l'affaire Mame Mbaye Niang, ki njëkk a génnee verdigam, ñu dem Facebook fekk fa paasam, ancien militant la woon. Mais ñoom ñooñu ko waxoon.
Très bien.
Ñoom ñoo nañu woon ci biir magistrature bi am na loo xam ne lépp lu fa xew, seen dossier buy yéeg ak buy jóg ak lenn, bu ñu yegsee dañuy, bu ñu ñëwee loolu dinañ ko dindi. Waaw, bi ñu ñëwee, ban dossier la ñooñu yoroon ñu ñu yóbbu? Mais juge Mamadou Seck dañ ko war a féliciter. Sénégal de 2021 à 2006, si on a récupéré la République, c'est Moussa Fall, ya Bocar Yague, Kop Mbeng. Tey ñoom 30 ans de magistrature la ma xam Diallo def. 30 ans de magistrature, fan la Ousmane Sonko nekkoon? Est-ce que mu ngi liggéey wala mu ngi doon jàng? Samba Sall, 30 ans, juddoo ci République, maamam di doomu ministre, di nangam, màggee ci doon liggéey. Ma ñu koy ñaanal Yàlla suuf seral ci xewam, dañ doon tàccu. Mais ñi ñu yóbbu naan ay kii lañu baaxum, ki inspecteur baaxum, ku ne sama kër laa doon fréquenter seen kër. Mais c'est des magistrats, c'est fonctionnaires yu def carrière ñaata at, doon juger ba yem ci benn dossier bu nar a taal réew mi, ñu jël seeni responsabilité. Te loolu loi d'amnistie moo ñëw. Tous les juges yi ñu taxaw bëgg leen yóbbu au vindicte populaire, juges yooyu dañ leen war a takkal médaille, parce que ñoom ñi dangu loi d'amnistie, lu tax indi wuñu loi d'amnistie bi ñu jugé waat juges yi? Procès bi tax war a am, ñu ne l'affaire Adji Sarr dañ leen tooñ, juges yi dañ leen jënd. Ñoom pourquoi ñu accepter loi d'amnistie ci protocole? Tant que révisé wuñu loi protocole, benn juge mënuñu taxaw ñu ne kii moo baax wala kii moo bon, parce que ñoom kon bu doon set nañu dañ leen tooñ, dañuy dem yóbbuwaat loi bi, attewaat, géré waat, xool kan moo tooñ. Mais loi d'amnistie bi moom kenn du ko laal, ñoom duñ ko tudd, abrogé nañ lépp ba mu des loi d'amnistie. Ba pare nga bëgg ne les juges ñii ñoo baax, ñii ñoo bon. Maa léegi ni ñu ko définir, l'actuel ministre de la justice dafa génnoon nañu ñu ngi préparer ay juges yu xarañ yu jub.